وصلى الله وسلم على نبي الرحمة وكاشف الغمة وشفيع الأمة وعلى آله وأصحابه أئمة ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki daayiratul Nuuru Jamaal, mbokki adara bi, seen mbokku taalibe, seen xarit, seen soppe, al imam Omar Ramadan At-Tijaani, soppe Nabi Rasul sallallahu alayhi wa sallam, taalibe Seydi Mouhamadou Mansour al Mawlaay At-Tijaani, doomu Mouhamadul Moustapha Touré, borom ngërëm, borom ngërëm, borom ngërëm. Waaw, man sama baay borom ngërëm la. Kon mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla sa Borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla boole ñu baxal. Da leen boole nuyu bi nga xamante ni mooy nuyu islaam, di nuyu bi nga xamante ni moo matale lépp, lépp loo xam ne mat na mu ngi matee ci nuyu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu sama sang yu tedd yi, xam naa su ma leen a nuyu damay jóg taxaw, muy Seydina Ali taawu xalifatul Mouhamadul Mansour ibnu Mawlana Cheikh Seydi Alhaji Ndiaye radiyallahu taala anhu. Waaye di nuyu rakam, xaritam, taalibeem, soppeem, sunu xarit, sunu sëriñ, sunu wóolare, sunu collaborateur, sunu chef de guerre, Seydi Ousmane Sy Noreyni At-Tidjani, Maliku Dinar, ambassadeur Cheikh Mamadou Mansour, inspecteur kër Mawlana Alaaji Aliou Ndiaye. Ndiaye, dala ñaanal Yàlla gudd fan, dala ñaanal Yàlla yàlla gën a làq sa ngërmande mag ji la Seydina Ali, nga xam ne mooy sunu mag la, sunu sëriñ ñu ñëpp. Lu way am rek santal Yàlla, waaye lu way am ci Cheikh Mamadou Mansour na nga sant Yàlla, sant Seydina Ali. Kii bu xatoon kenn du fi am dara, waaye yaatu gu mu yaatu moo tax kër gi fu mu ne nii, maanaam ni mooy développé dafa kéemtaane. Yaatu ba noppi nag, jël mbir mi nag teg ko ci loxo Seydina Ousmane nag, ne ko doxalal, waaye lépp moom la. Nuuru Jamaal ak wal fay wa faydu bi nag mu taf ci wa taf daay nasru minallaahi, tawakkulu alallaahi, yii yëpp mu ngi soqee ko ci moom, tabarakallahu. Kii bu ko nekkoon benn daayira du am, waaye nag bala fi jaay day faral di wax mu ne dénkaane ka nga wóolu, may ku la neex, luy jaay ku am njëg koy jënd, li nga am ko jënd. Yow sa baay daf laa jaay. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne du ma ci suuri, ndax ñun ñëpp xam neen fi mu jaar woy juróom wa tedd wa Seydi Mamadou Mansour. Donc xutbu samaan pire fi kulli samaan yi nag, ci bépp waxtu nag, bépp jamono nag, Seydi Mamadou Mansour moom xutbu la moom. Waaw, loolu moom xool ma ci sax ku ci kontaan ku ci mer, moom xutbu la moom. Bu ko defee kon bu ñu taxawee seen kanam jaay, ñun dañuy sant Yàlla. Yéen sagewu leen ànd ak sunu baay ak seen baay. Ñun sunu baay Mouhamadul Moustapha Touré, rijaalu lay biir la xaqiiqatan. 43 ans ku ko topp ci gannaaw góor Yàlla, kenn du lay ne góor Yàlla. Doo fanaan fu ko neexu, doo gont fu ko neexu. Dakar mosu fi ñëw, suma baay mosu fi ñëw Dakar. Barki démb laa fanaan, ñu jox ma 200 000, ma ah, yaa nga fay naar bi xoromam si de. Waaw, man waa 200 000 moom ku ma ko jox mu ne faa ko jël. Gis nga, ku ma jommale sa 2000, am na ku jommi ci man ba jox ma 20 000. Ku ma jommale sa 2000 wala sa junne, am na ku jommi ci man ba jox ma 20 000. Seen liggéey bay la, seen bay mooy orienté lépp. Satellite yi nekk ci jaww ji sama ko orienté. Seen bay ku orienté nga orienté wu, kum teg nga am place, kum xañ place nga ñàkk place ci jamono ñu toll. Waaw, seen ak Saalum ba jeex ba wala Kajoor njombaatoo fépp ci am nag. Seen bay bu nii moo yor satellite bi. Fu mu ne nii kum neexu rek doo am réseau, kum xañ réseau nag doo woote, sa connexion du neex. Man li may wax waxuma ko pour ngeen kontaan, faa ko wax ngir dëgg la. Tey dafa dëggu ci man. Li may wax dafa nekk dëgg joo xam ne dafa dëggu ci man. Seen baay téye suma baay, defar ko, dimbale ko, taxawu ko, sampal ko kër ba ñu ñuy sos ci liggéey boobu. Ñun fuñ taxaw.
Ñun maanaam mboolem kër Cheikh Mamadou Mansour, ñun kuñ fa jox parole war a fa am parole. Serigne Touba mooy Cheikh Mamadou Mansour, Cheikh Rafal mooy Serigne Moustapha Touré. Lii ku ko gëm man noonu laa gëm, ku ko gëmul it man lii laa gëm. Te kum naqari nag kalaameel Yàlla, te it bul kalaameel Yàlla sax, waaye dama poñe sa waajur ne ko lu tax ba sëñ bi jógee àndoo moom, lu tax nekkul Cheikh Rafal la. Man damay sant Yàlla su ma juddoo ñu ne sa baay moo la noonu sëñ bi, sa baay buñ ko mayee sëñ bi topp na ci kawam, déggoo doon sëñ bi, ruus lay am fii du ma fi taxaw, wala moo fi taxawee du ma wax la ngeen dégg. Waaye Njaay dëgg jërë ngeen jëf, yéen a ma dimbale, yéen a ma jox ma may wér sama kurus gi ne, yéen a may ñaanal Yàlla dama déy teg ma nguur gi ne bëgg ma feete buur nag. Maa ngi ñaan na ngeen dooleel ma nguur ma nekk fa buur, ndax yéen a ci kawam, ndax ku ne ku ndaw la te ñu may gis dama yaakaar dama di soxla lii Yàlla ak yéen la ak seen baay. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, yal ngeen jékki ba àdduna bi yëpp topp seen kaw ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mbokki taalib yi, ñu góorgóorlu te moytu kilifa bu la jegelee boppam na nga moytu ñett. Kilifa képp ku mu jegeel boppam na nga moytu ñett. Ñett yee benn mu mooy kilifa képp ku mu jegeel boppam, mbokki taalib yi, maanaam na nga moytu ñett yi ma bëgg a wax. Waaw, ñett yéen may déglu. Bi ci njëkk moo ne, ba ci njëkk moo ne gan boo xam ne fonkal na ko boppam, na nga ko moytul. Mbóot moo xam ne génneegul ko, na nga ko moytul. Xalal ju bees ci moom, na nga ko moytul. Yii kilifa fa ci mën a napp: mbóot moom génneegul ak gan goo fonkal boppam ak xalal ju bees. Kon nag am na gan goo xam ne mu ngi ci daayira bi, bokk ci daayira ji, waaye sëñ bi moo ko fonkal boppam, na ko bàyyi xel. Sëñ bi am na lu ñu ko jox ci daayira bi, waaye moo ko këfee, fekk lu bees la ci moom. Daf lay bàyyi xel de, daf lay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbóot moo xam ne fa dugg ci néeg waxtaanee ko ñu ko war a waxtaanee, xamoo ndax bëgg na mbóot mi génn, ba xamoo ndax bëggul mu génn, nga génnee mbóot moom, loolu dafay tagal ma xaamam taalibe. Nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla dimbali ñu, Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Sëñ bi, man boo réer may kontaan, barki Rasulullah, sa muñ bi moo rafet. Billaahi wallahi taala, yaay borom daara ji, borom dara ji, ci borom dara yi. Njaay Jaata, Yàlla na Yàlla fay la. Sa ñuulaay gi mooy ñuulaay kaaba gi, kenn gënul la, yaa baax, yaa baax, yaa baax. Waaye si naa Usmaan kenn du yow. Njaay, yaa bëgg sa mag, yaa bëgg sa kilifa yi, bëgg sa baay yi, bëgg képp koo xam ne ni tàq na Seydi Mouhamadou Mansour. Man su ma taxawee seen jaam laa war a doon, wala seen géwél laa war a doon, lan laa war a doon seen? Da ngeen maa fonk, bëgg ma, tudd ma dara, waaye seen dara sama seen bàyyi dara ci def sama bàyyi dara ji yooyu ngeen jël def ko ci man, fu ne mën a sol ay dara. Waaw, man moom dara mënu ma ko sol rek, neexa Yàlla, dara mënu ma ko sol. Dañ ko liggéey, liggéey démb la. Waaw, liggéey démb la, dafa jot public bi yëpp taxaw, ñu xam ne Mouhamadou Moustapha Touré moo doon liggéey ci kër Mawlana Cheikh Mamadou Mansour. Moo daan may jant yi guddi ak bëccëg, suba ngoon, kenn fekk ko ci guddi ku ne ko guddi bële guddi gi fekk ko fi rek ba yëngu gunge la. Bu neexee na nga toog, boo jaaxlee jaaxle ñëw toog, ñii ñi rek dafa yar dem ba mën a doog a ñëw toog, mbaa nga jaaxle jaaxle ñëw toog. Waaye moom ca njël moom kenn dong la rek kese kot, aw ma ci lenn lu may laq-laqal. Dëgg la, dëgg la ko wax, dëgg la. Man sama liggéey bay moom a ñor, moom kum neex kum naqari ci laa fas yéene dee bu da tey bu da subaa ceeb nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Njaay, yal na Yàlla guddal seen fan ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.